Mbokk internet yu BGTV, maa ngi leen di nuyu, di leen wax ba tey rek seen sista Amy Niang ngeen jàkkaarloog nii. Sama xol day sedd may jàkkaarloog yéen, di leen indi li ngeen neex ak li ngeen bëgg. Tey nag maa ngi fii Médina, ndax doomu Médina ak Gueule Tapée la sessi. Nee naa ko photographe bu mag bi ci réew mi, international la, du national kese, ndax jamono yu toll nii nee naa ko yow koo photowul baaxul. Moom dalay photo raxas sa ba nga set, boo ñuulee macha Allah sa teen génn, boo xeesee moom leneen la ñuy wax. Du ma téye micro bi lu yàgg sax, ndax Cheikh Aline Mbaye laa seesi tey. Nee naa ko surtout Cheikh Déthié Lao Gaynde Nguraan bi. Nee naa ko loolu rek doy na carte d'identité, loolu kese rek. Yow boo yor woon appareil sax, loolu rek doy na carte d'identité. Nga bokk fa, ñu tuddee la ko muy sa maam, ngay photo nag muy sa profession. Nee naa ko dama koy dékk micro bi rek. Cheikh sama frère, ziar naa la bu wér a wér.
Waaw Amina, maa ngi lay nuyu, di nuyu l'ensemble BGTV, di kontaan ci sa teewaay, di nuyu particulièrement waa Médina Gueule Tapée, di nuyu waa Médina Gueule Tapée bu baax, ndax bu ñu nee Gaynde Nguraan rek ñoom la quoi, parce que ñooy début bi quoi. Di nuyu waa kër gi ñëpp, commencé ko ci Jibi Diagne As. Su ma tuddee ñooñu rek tudd naa ñëpp, ndax daanaka des fois bu ma liggéeyul fii laay nekk di waxtaan ak sama doomu ndey yooyu, ñoom Jibi Diagne ak ñëpp, borom rue 7.
Cheikh, boo nuyoo mbokk internet yi ba pare, da ngay présenté wu. Waaw, ndax wax naa ko léegi, nee naa ko Cheikh Aline Gaynde Nguraan bi dafay jaaxal ñu bëri, fan nga bokk ak yooyu, ak ba pare jékki-jékki woo aussi téye rek appareil ne da ngay photo. Jàng nga, def nga métier, ndax booy Medina nga ak Gueule Tapée da ngay léej, Cheikh.
Waaw buur nag jàng Amina du moins jàng moom def nañ ko quoi, ndax am nañ benn niveau étude boo xam ne soriwuñu ci noonu quoi, mais jàng nañu métier tamit. Mais photo moom mën naa ne peut-être yoon bu ma la yoon bu suñu borom tracé loolu la quoi, parce que def nañ ci ay jéego, ndax ku commencé ci mécanique ba ci numérique, yaa ngi bëgg a yàgg ci photo.
Ñaata temps kon si photo nga def kon, ndax loolu yàgg na?
Maa ngi dugg sama 18e année ci photo.
Ah Cheikh, loolu xale bu jigéen bu fi màggoon yaa ngi sëy, macha Allah.
Loolu leer, ku ci màggoon yaa ngi sëy nag. Depuis boobu ba léegi nag ñu ngi ci, parce que passion la, dañ ko bëgg suñu xol, moo waral ñu am ci tur bi ñu ci am nag. Du dañ koy delloo waa Medina ak Gueule Tapée, ndax ñoom la quoi. Parce que dem naa ba léegi déggatuma sax Cheikh Aline Mbaye bi, Gaynde Nguraan laay dégg. Soo ñëwoon ci yenn partie ci Medina Gueule Tapée di laajte Cheikh Aline, duñ la yóbbu, mais boo nee Gaynde Nguraan, mën naa ne ñëpp xam nañ ma. Dem na ba mu jéggi xam nga international, ñëpp xam Gaynde Nguraan bi. Ñu ci sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, Gaynde Nguraan bi fa laay ñëw. Dëgg la, fa nga bokk, ñu tuddee la sa maam, ñuy ziar waa kër gi, di ziar bu baax a baax, ndax fi nga bokk macha Allah. Cheikh, en tant que sët, en tant que aussi talibé.
Waaw, Cheikh Déthié Law sunu maam, Gaynde Nguraan sunu maam, dafa am lu mu def si ñun quoi, moo waral yar beeg tey bi quoi, ndax sunu maam daf ñu daan gàddu ba ñu amee 7 at, daan ñu yóbbu Nguraan. Te mën naa ne ba ma amee 6 ans ba léegi amul at bu ma tëb te dew ma Nguraan di fa dem gàmmu. Cheikh Déthié Law di sunu maam, ñu dem ba am fa benn kii boo xam ñëpp ràññee ñu. Suñ demee Nguraan da ngay foogoon ni feet moo fa am, parce que waa Nguraan dañu bëgg suñu xol, di ñu tiitaroo, ñun tam ñu leen di tiitaroo, di leen ndamoo, parce que nit defe naa ni kuy walyaane rek sa kër a toogul. Moo tax fu nu mënti nekk ak lu nu mënti doon rek, dañ koy sante waa Nguraan bu baax, delloo leen njukkal, parce que ñoom ñoo tax ñu xam ñu.
Donc sa maam la ñu tuddee may Cheikh Aline Gaynde Nguraan.
Waaw, mooy Gaynde Cheikh Déthié Law Gaynde Nguraan, mooy sama maam, ñu tuddee ma ko ba pare tur bi jig ma, mu jig ma macha Allah, ba may xam nga moo ma yóbbu travers, moo ma yóbbu fu ne quoi, ndax lu ma am moom la quoi, gannaaw Yàlla lu ma am moom la.
Loolu foog ñu jaar ci mun leer, parce que comme ni nga ko waxee rek, Gaynde Nguraan bi la ñëpp xam. Cheikh, lan moo ko dugal ci photo? Passion la woon wala lan la, wala da nga am ko sa papa doon photo, wala kenn ku nekk seen famille daan la yóbbaale ngeen ànd ak yooyu? Parce que nee nga def nga presque 18 ans de carrière.
Photo.
Kan moo la njëkk a jox appareil na la photool, ak ku la jàngal photo aussi?
Waaw, photo nag mën naa ne sama famille kenn photo wu ci, amul photographe. Moom maa juddu të sama tëw bopp dugg ci photo.
Ma soboon ba pare, ba may dugg ci photo, amoon naa quelques grands yoo xam ne ñu ngi doon photo, lu mel ni Samba Ndiaye, Samba Ndiaye, grand Papis Bari. Ñooñu xam naa ne ñenn ñooñu am na yenn touche yu ma won ci appareil, parce que ñoo ma jiitu ci métier bi. Ma leen di nuyu de passage. Ku ci mel ni Samba Ndiaye, sama premier appareil mécanique moo ma ne nii nga koy téewee, lii nga ci war a def. Loolu moo ñu dugal ci photo.
Ñu gis aussi Cheikh Aline si période mariage Soumboulou bi, foofu da nga fa marqué sa empreinte. Amaana sax ñun site internet yi si sa photo yi lu ñu doon reprendre taate photo yi du ko dugalaat sunu site yi, nga def fa liggéey bu rafet. Sa relation ak moom?
Non, sama relation ak Soumboulou, mën naa ne comme relation frère et sœur la, comme relation frère et sœur la, parce que Soumboulou, man ak moom, fu ñu xamante ci liggéey la ñu xamante. Dañoo tase ci benn bërëb di fa liggéey. Du ma tudd bërëb bi nag quoi, parce que mbir la quoi. Ci bërëb la ñu tasee di fa liggéey. Ñu dem fu ma daan ñëw sax di photo, moom da daan xaw a sàkkatu yooyu noonu sax. Mais ba mu demee ba mu xam ne kii nit kese la, mu am confiance ci man, am confiance may jël ay image. Defe naa ne Cheikh Déthié mooy sa maam rek doy na carte d'identité. Waruñu la gis lu ñaaw, waruñu la gis lu bon. Ba nga xam ne à travers toutes mes clientes, ko wax ñu ne Cheikh Aliou Mbaye même jikko bi, day kaf, day fo, day ree, du def fu ñàkk fay, day ainsi de suite. Parce que loolu waruma, ndax fu ma bokk moo tax man du ma jël image jàmbur du ko dugal fu ko neexul. Noonu la ñu xamante. Ma koy photo, première fois ma ko photo envoyé ko, mu yuuxu ne mais lii doy na waar de, affaire yooyu noonu. Noonu nag la confiance bi duggee ba mu koy liggéeyal. Liggéeyal naa Soumboulou, liggéeyal naa sëram Njóogu bañ koy tax maa photo. Bari na après ay nit yu ma booleel ma leen di photo quoi.
Macha Allah, da foofu def da nga fa def liggéey bu rafet. Ma ñëw tam sa relation ak artistes yi. El Hadj Keita, sama frère, doomu Medina bi, ñu koy nuyu de passage. Foofu daay njëkkee, ndax da nga koy accompagner si lépp lu muy def, ah, ak Bass Thioung, Sidi Diop, ñoom Ibro Nadia, et cetera. Bëri na ay ndaanaan yoo xamante ne jamono yi nii Cheikh Aline moo leen photo. Sa relation ak artistes yi?
Sama relation ak artistes yi nag, foofu dinaa taxaw ci benn point bu ndaw, parce que artistes yi ne ko sax El Hadj Keita laa njëkk a photo, Alsane Mbaye Griot des VIP laa njëkk a photo ci artiste Sénégal yi.
Waaw, ñu moom nga njëkk a photo.
Moom laa njëkk a photo. Jamono yi Mouchi TV mu ngi fi, ñu daan def ay émission Douta Seck ak et tout ça. Ma yàgg di ko liggéeyal tuuti. El Hadj Keita door, El Hadj Keita ba mu dooree, ma koy accompagner ci ay événement am. Bass Thioung, man ak moom depuis 16 000 francs la, boobu amul single, ma koy photo, mu nekk sama xarit ba nii nii. Chaque jour dañuy déggante téléphone. Moom sama xarit la, comme ni El Hadj Keita nekkee sama xarit. Mais ñeneen ñi si des ñëpp, à travers eux, El Hadj Keita ak Bass Thioung falan ma xamee quoi.
Kon daal Cheikh moom dafa universel, ku ko woo daal mu liggéeyal la, basé woo ci fenn.
Non, base bi day dépendre ci benn côté rek, mooy que ni El Hadj Keita bu soxlaa, keneen ku soxla day xaar El Hadj pare.
Lu tax lool? Lu ko waral?
Parce que xam nga kër El Hadj Keita sama kër la, parce que ñoo àndandoo woon ca début ba di ko tabax depuis premier soirée am. Te olof day wax benn baat, nee na nit du fàtte démb. Te man ak moom démb la ñu àndee woon. Kon tey bu ñëwee rek dañu war a gore ba tey rek. Loolu moo ko waral, loolu kese la. Mais à part loolu, képp ku ma soxla te El Hadj Keita soxlawul, parewul, xelewul, dinaa la wuyu si sa bis. Amul artiste bu ndaw, amul artiste bu mag, parce que man sama liggéey amul Jean, amul Paul, ñëpp laay liggéeyal. Mais El Hadj Keita dafa sës si man rëq, te du ma rëq, du ma ko rëq.
Mais Cheikh dafa naak am na ay temps xamante ne ofoon nga ñu lay gis si yeneen soirée, yeneen artistes yi ngay photo. Yow da ngay off, Cheikh, nen waxante dëgg.
Non, off day am des fois. Loolu moom man Man du ma daw loolu.
Kenn leer.
Yoo xam nga loolu, man ragal ma loolu. Man surtout Cheikh Déthié Law, gaynde nguraan bi, man amul lu may tiit. Man gaynde nguraan mooy sama maam. Boo ma xoolee xam ne lu may sedd yëpp.
Léegi pourquoi ngay off ak lu waral off bi?
Mais off bi des fois day dépendre ci liggéey professionnel biir rek la. Xam nga man damay wax chaque jour ne le respect est réciproque. Man chaque jour rek su ma jotee ak nit rek, ci liggéey lañ jotee. Ba employé yi ma am sax, ci liggéey laay jotee ak ñoom. Man ci liggéey laa xam ne dinaa ci jotee ak nit, mais en dehors de job moom du ma ci jotee kenn. Des fois nii damay ñëw rek gis ni affaire bi ni muy déroulé neexuma rek, Moo waral may off, mais wax bu ñaaw du dem, wax bu ñaaw du dikk. Nañuy toog ba ñu sentir ni ñi benn élément manqué na te élément clé lay doon, ñu ñëwaat, ñu toogaat, waxtaanee ko, xool na mu gën a rafetee rek, ñu doxalee ko noonu la rek.
Cheikh, wax nga ko léegi, ñu nekk ci milieu bu doy waar, nekk milieu bu doy waar, surtout nag yow ngay photo, à part célébrité yi aussi yaa ngi photo xale jigéen ñi. Cheikh, ci milieu bi ñu nekk, est-ce que mës nga ci dem di photo, gis bi ñu def la ci benn tentation, soit lu la mës a neex wala su lu la naqadi, parce que da nga am affaire ak ñun ñuy xale jigéen ñi te ñun dañu doy waar. Léeg-léeg nga photo nit, mu ne la photo bi leerul, sànni la ko. Léeg-léeg ñu apprécier liggéey bi ngeen liggéey dafa metti, ndax mës na la ci def loo xamante ni neex na la wala metti na?
Na loolu noonu nag mënul ñàkk quoi, parce que li ñu naan chaque jour di nga nit boo bu fekkee ni tu es professionnel, boo ñëwee ci nit, ci client bi nga liggéeyal mu mer, yaa ko war a dalal. Bu amee lu ko neex, yaa war a yokk mbégteem ba nga xam ne day feeñ ci photo yi, ndax lu feeñ ci jukko, lu neex ci jukko, lu neex feeñ ci kanam. Dañuy ñëw, dañuy vice versa, dañuy ñëw sax des fois gis marié bi stressé na, affaire yooyu, ñu dindi ko ci lu mu ne. Des fois ñu ñëw livré mu am lu la naqari, ñu xool na lan la naxtaanee ak waxtaan ak yow ba defaral la ko nu mu la neexee, ñu joxee la ko noonu. Yooyu mënul ñàkk quoi, ci risque liggéey bi la bokk quoi.
Cheikh, kon loolu leer na, mais Cheikh, bayre bi nga am jamono yi ñu toll nii, Cheikh ku mu fotowul, man mii benn ci man sa ay photo dama lay gis nga yoo man dama lay seen si événement yi noonu la. Cheikh, balaa may commencé door ma ñaari pause. Cheikh, lan mooy secret bayre bi, macha Allah, ak sa relation xale jigéen ñi? Ndax Medina moom kenn waxatu ko ak Gueule Tapée, léegi tu es international. Cheikh daa ko mu fotowul pour yow sol woo sañ sa woo.
Non, bayre bi du dara lu dul sama maam.
Cheikh déedéet, Cheikh déedéet, nañu waxtaan dëgg la, sa maam moo ngi fi, mais Cheikh nag dañu waxante dëgg, bayre secret bi moom am na lu xew ci biir, Cheikh.
Non, di nga bayre bi du dara lu dul liggéey, liggéey bu rafet ak xol bu rafet bu ma koy liggéeyee nag. Ndax ku ma xam ku ne bu may liggéey damay kaf, damay foo, damay ree, damay tutoyer clients yi ñuy ree. Xam nga, ñëwuma fenn di fa sama kanam wala dara, parce que nit ñi ñëw moom seen xaalis. Defe naa ni booy jël xaalisu jaam foog mu neex ci xolam, te nga liggéey ko lu sedd xolam. Loolu kese la, du dara. Mais bayre bi du dara lu dul sama maam Cheikh Déthié Law, ndax moo tudd, moo toll noonu, ndax moo liggéeyal Cheikh na Cheikh Saad ba mu njëkk ko seexal ci nit ku ñuul. Ma wëlbati ko, ñu duppee ma ko. Man bu ma amulee bayre ci photographie, kan moo koy am? Surtout Cheikh Déthié Law bi.
Loo fotowul baaxul, loolu leer na. Mais xale jigéen ñi lan la? Cheikh mës na dem cérémonie wala mu dem benn événement, ah loolu du su ñàkk am ku la xoos, yooyu du su ñàkk. Cheikh, yow tam booy Medina ak Gueule Tapée.
Waaw, man dañ may xoos chaque jour, mais du ma xoos kenn. Man chaque jour ñu xoos ma, mais man du ma xoos kenn. Waaw, noo yem ni nga may gisee nii nag, noonu laa yemalee samay bët, du fépp laay xool de. Waaw, parce que dafa am lu bari loo xam ne boo ko bëggee faaw nga moytu, loolu la rek.
Cheikh aussi du def sa photo nga photo nit du pare wala ngay tàddel ay photo. Cheikh, jikko yi ma lay wax xam nga ko. Ngay photo tàddel ay photo wala léeg-léeg nga photo nit wax ko jour bi dina pare, du pare. Cheikh du liggéey ndax dina liggéeyee noonu wala, parce que loolu c'est pas professionnel.
Non, man sama liggéey, wax dëgg Yàlla, bu ma ndaree faussé dama lay woo, parce que boo gisee gars yi sollicité ma lu mel noonu la, parce que dama ponctuel ci lu may liggéey. Su ma ndaree faussé ni dama koy wax. Boo ma woowee, bu ma jàppee, dama la naan dama jàpp carrément, parce que man chaque jour dama naan chaque jour booy lekk xaalisu nit, fexeel ne na sedd ci xolam, ndax boo lekkee xaalis koo xam ne seddu ak boobu mën na la topp quoi, te bu la toppee rek mën na laa gaañ, te loolu laay daw quoi.
Cheikh, ba tey rek ma ñëw ci Cheikh Aline, dangay xool sama caméraman, ah macha Allah, gis nga ne dafa rus su ma koy posé ay question, du ma bëgg wuy wala du ma bëgg faale, waaye Cheikh wala fii lépp lépp day leer, macha Allah. Cheikh, émission bi duñ la retenir, dañuy tëj émission bi, mais balaa ñu koy tëj, Cheikh, en tant que doomu Médina, nan la gisee jamono ñu toll politique bi mu jëmee ci Cheikh Ba, Bamba Fall, Seydou Gueye? Cheikh, fu si nekk di nga am foo far, ndax ku si nekk dina la woo na la pour nga foto ko.
Waaw, mais xam nga ñun moom liggéey rek moo ñu ñor quoi, ndax tey jii Bamba dañ koy liggéey, liggéey rek moo ñu ñor ñun daal.
Faroo fenn.
Man non, man sama appareil laa faral.
Ndax léegi gars yi dafa am fu ñu côté yoo xam ne dañuy far ne ñoom dañuy far, nëbbatu wuñu.
Non, oui, ma man faruma fenn, man maa ngi fépp, parce que photographe amul droit pour far. Man sama appareil daal, ku may photo laa faral. Élection yi bu commencé, ku may photo laa faral ba élection yi jeex.
Waaw Cheikh, Cheikh, lii moom du ma dem te du ma xalaat. Cheikh, yow lan ngay def ba raxas ni ka? Xam nga man ba ma photo damay mel ne américaine. Cheikh, lan la loolu? Ci te appareil bi la wala ci ordinateur bi wala? Parce que Cheikh, boo fotee nit bu lëndëmee dina leer, bu leeree. Cheikh, surtout man boo ma fotee damay mel ne américaine ak sama ñaawaay bi. Cheikh, da ngay fekk nit bu ñaaw nga photo ko moom tubaab fakkaal la. Cheikh, lan la? Mun nga ñu expliquer tuuti rek? Xam naa ne du ma génne sa ay secret ak yooyu ndax sa professionnel, mais mun nga ñu expliquer, Cheikh, ndax koo photo tubaab fakkaal la, bu rafetee day gën a rafet, bu ñaawee day yaañ.
Waaw, yow xam nga ni man appareil bi mooy du appareil caaxaan. Gis nga appareil bi.
Jëlal nga appareil bi sama caméra.
Appareil bi lu bari lay jar de, yow xam nga loolu. Appareil bi lu bari lay jar. Ba pare.
Ci appareil bi la.
Non, appareil bi da ciy joué. Ba pare photo ku ci nekk ak angle bi ngay photoyee. Man dama xam angle yi foofu yu baax ma ko fay dóor.
Cheikh, gis naa la su concert El Hadj Keita, da nga photo ba photo podium yi di yéeg si kaw étage yi. Cheikh di photo. Cheikh, maa la doon suivre de, di photo caméra yi, di photo projecteur yi.
Mais drone bi yéegoon sax photo naa ko.
Waaw, gis naa ko.
Drone bi sax photo naa ko parce que boo gisee lool ji nga l'image parle. Dama bëggoon wane lépp lu xew ci événement ba rek. Moo waral loolu quoi. Lépp lu xew ci événement ba dañ ko doon wane parce que l'image parle. Ki ñëwul woon bu xoolee photo war na mën a xam lan moo xewoon réellement jour boobu. Loolu la quoi.
Cheikh am na ay projet. Toog nañ de, dinañ toog di xaar studio Cheikh Aline Gaynde Nguraan bu mag nga def ko fii Médina wala Gueule Tapée. Am nga ay projet, xam naa doo yem si lii kase, waaw.
Non, projet yi moom mu ngi ci te très bientôt rek dingeen ko dégg ñu koy inauguré, yéen ñëpp ngeen ñëw bu soobee Yàlla, parce que defe naa ni am na loo xam ne duñ ko dévoiler fii nii quoi, parce que ku yoddoo sa xët.
Waaw, mais mun nga ñu ci may tuuti pour mbokk internet yi ñuy seetaan.
Léegi dina ñëw, yéen ñëpp di ngeen ñëw. Incha Allah dina ñëw léegi. Gaynde Nguraan mu ngi ñëw ak yeneen i bagage yu bees tàq.
Xanaa da ngay dalati sunu kaw. Ndax dal nga ci sunu kaw.
Non, man dalaguma ci kaw kenn, gaañeeguma sax. Instant man damay entraîner. Joué guma de, dama nekk di entraîner. Waaw, damay entraîner.
Cheikh, est-ce que le courant passe entre Cheikh ak yeneen photographe yi? Loolu tam du ma ko fàtte balaa may dem, ndax loo foo gis rek day am tendance. Est-ce que le courant passe entre ak Cheikh Aline ak yeneen photographe yi?
Non, man nag photographe yëpp samay xarit lañ. Photographe bu yor xol bu rafet rek sama xarit nga. Parce que man concurrence bu ma kenn. Xam nga tax concurrence ma kenn? Sama maam dama doon wax leen ne ma c'est Aline, ma ne ko naa, mu ne ma defe naa ni ki Yàlla di jox mu Yàlla mu nekk bu nekk Medina fi moo nekk Gueule Tapée, moo nekk fépp. Te defe naa saa bu ñu xëyee doom yi juddu bari nañ de, ku ci nekk mën nga am fenn foo dem photo ji de. Moo tax du ma concurrence ak kenn. Man awma pour concurrencer. Nañu liggéey ñun ñëpp mu rafet, ku nekk di gis sa bopp. Yàlla nañu Yàlla defal lool ñun ñëpp jàmm di am.
Cheikh, sa mot de la fin, ñi ngay remercier ndax maa ngi tëj émission bi. Xam naa nee nga yaa ngi ci ay projet, am nga lu rëy looy wàcc. Soo ñu woowaatee rek dañuy yegg si mun nañ tëj émission bi, nga def sa mot de la fin, ñi ngay remercier.
Sama mot de la fin nag lenn la rek, remerciement rek lay doon quoi, ndax maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax tey jii lu ma doon rek Médina Gueule Tapée la. Mooy remercier sama maam ja Cheikh Déthié Law Gaynde Nguraan, di nuyu Cheikh Matar Seck borom Yàlla nee na, di nuyu Soxna Khady Seck borom Suisse, nekk sama xarit, di ma dooleel, di ma encouragé, di nuyu Papa Lam Sène borom défoncé sama xarit, Samba Beleya sama xarit, Jibi Jaañ Aas, ku lim da ngay juum. Man daal sant naa bu baax, di sant Khady Ndiaye sama yaay ja moo ma yar ba tey jii. Xam nga du ma xool kenn du rus, ndax defe naa jikko foo jëm da nga koy yóbbaale. Musuma dugg kër jàmbur ñu xeeb ma wala dara. Grâce à elle moo tax mu demee noonu. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla di Yàlla dénk ma teraanga gu bari bu mu mën ko teral, ndax lépp lu nekk ci man moo ko def ci man.
Cheikh, ku la woo ci mariage yi disponible nga, célébri ku la woo ci réception yi yaa ngi fi, muy mariage yi, ngénte yi ak yeneen yeneen événement yi. Nga joxaale aussi sa numéro téléphone.
Sama numéro téléphone moom defe naa ne lakk na ci dëkk bi quoi, ndax dañ koy gis sax ci photo yi.
Mais pour ñu ñuy seetaan.
Waaw, ñuy seetaan 77 dañ ma mën a jotee, 634 00 53. Ku ci woote di nga jot Gaynde Nguraan.
Signature Gaynde Nguraan.
Di nga gis bopp gaynde gi.
Maanaam daal yaa ngi fépp, ku la woo si mariage yeeg ngénte yeeg yëpp, macha Allah.
Maa ngi fépp moom, incha Allah bu neexee Yàlla. Ku ma woo moom sa xol dina sedd, ndax dinaa liggéey ba sa xol sedd.
Ba.
Mbokk internet yi, li mu wax leer na. Nee naa ko liggéey rek lay def. Mu nekk benn jeune nag bu gëm boppam di photo. Photo bi dëgg la, métier la, mais da si boole baax, da si boole laab bi, da si boole oyof. Cheikh da lay séen sax di la photo te doo ko yëg. Soo meloon neneen du ma yegg si indi sama caméra ak sama micro di wax ak yow, ndax ñoo dëkk Medina, ñoo dëkk Gueule Tapée. Sama fierté nga, man dama lay tiitaroo, dama lay ñaanal rek yal na loxo bi wér, parce que liggéey bi ngay liggéey dafa metti comme sunu bos bi. Waaw, dañu yàgg te lu yàgg dëgg la. Cheikh, kon yow par force lii dama koy def, damay ñëw tourner yow émission. Doon naa ko waaj nag, mais peut-être tey la ko Yàlla dogal. En mon temps, à mon temps. Man dama lay ñaanal rek yal na la Yàlla la fa cat, nga yegg fu ne si àdduna, ndax yow yegg nga sax fu ne si àdduna, ndax Yàlla su xol rek lay fay, te yow sa xol dafa baax. Kenn merewu Cheikh Aline doone mukk. Cheikh Aline daf ma gis ma wax ko photo ma bu bañ, dangay photo nit sax te nit du ko yëg. Macha Allah, tubaab fakal la Yàlla boo gis dara lu la ragal. Yow sama frère nga, loolu laa lay ñaanal, di la wax courage, parce que liggéey bi yombul. Bokk internet yi, tey sama frère laa seesi woon, ndaanaan. Nee naa ko yow loo photo bu baaxul mi Cheikh Aline Mbaye génn nguraam wax na nag, laaj naa ko, tontu na. Maa ngi leen di jox rendez-vous ak beneen émission ak seen sista Amina One Love. Doodu sama caméraman chéri Sofia, yow loo filmé wul ci mim réew baaxul, duma la fàtte, fii laa la def.